Loo ko ñaanal, Yàlla da koy def. Ñaanu ku ñu tooñ. Wa daawatu mazlumi. Moo tax yonent bi waxaat ci xadis mu ni bu ñu la tooñee mu tombeek sax ci weeru koor, nee ko inni saimun, inni saimun, inni saimun, nga nisir li ngay nisir ci moom, jox ko ban lay doon, da koy dal. Bu dul weeru koor sax, bu la tooñee, maanaam boo ñaanalee ki la tooñ. Man moo tax bëgguma tooñ, man du may tooñ. Te wo mariage yi dañ koy tooñ. Te est-ce que xam nga ni Yàlla bala mu lay gën a mën a dara jàll, nit ñi jóg di la tooñ, nit ñi jóg di la saboter, nit ñi jóg di la yàqal, nit ñi jóg bëgg yàq sa yoon, Yàlla day taxaw. Parce que bu boobaa ñaanu ku ñu tooñ day taxaw. Te ku ne xam na ni tooñ lëndëm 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 la ci biir bàmmeel. Azulmu tooñ zulmaat yawmal xiyaam ila nuur. Ay lëndëm lëndëm kese la, ay xat-xat kese la. Man damay foo dinaa ambiance. Billahi wallahi taalaay, ku wéet xam sa bopp. Sama xol bii, sama xol bii, billahi wallahi wa taalaay, du ma ci tooñ doomu adama. May ambiance rek, ka fooree stress bi bëri na jalonné. Su ma gisee ni kaf bi may kaf ak yow sax mu ngi ëpp sax, damay arrêté, ma baalu la àq, parce que tooñ baaxul. Ngeen topp Wally di ko tooñ, Yàlla di ko gën a dara jàll. Lu ngeen gën a yàq rek, non, Yàlla bu tracé nga effacé, mu tracé waat nga effacé, beneen yoon bu tracé waatee nga nar ko effacé, yow lay effacé, téegal sa tracé tracé bu gudd. Démb ku gis Adidas, ku gis Adidas, sama xol bi dafa fees. Dama xool, ma gis sama xel dem ci démb bi may dem Bercy di ànd ak Mariasine may sa biige, ñu liggéey ko liggéey bu yaatu. Bercy bi, Wally dans ma ville bi, tourné nañ ko presque ay 8 mois, 9 mois, dëkk bu nekk Wally dem fa. Wally li mu am démb da ko mérito, da ko mérito. Nii rek lay demee nag. Modérateur yi, kii di ma bindal ñetti rasta mu ngi may déranger suba ba léegi, mu ngi bind ñetti rasta, ñetti rasta, ñetti rasta, ñetti rasta. Bloquel ma ko, bloqué ko wala nga silence ko, bloquel ma ko wala nga silence ko. Bëgguma gisaat kuy bind loolu. Wally Ballago Seck bi muy waajal Bercy, fu ne la dem di campagnal bis bi. 9 mois Mariasine nekk ci, 8 mois Latir Diop dëggeen bàyyi nekk ci, di dem rek ku rafaar dëggeen, amul arrêt, sonn lool. Benn jiin la doon sol, benn jiin. Non, def leen nànk, du ma waxantu. Man démb sama xol dafa jeex, man mujjuma sax seetaan affaire yi. Damaa mujjee muñ rek jàpp ci Yàlla, dama mujjee muñ rek jàpp ci Yàlla. Xam ngeen borom boobu ngante bi moom, waxuma ay waxam, dama naroon a ñëw dal ci kawoon, mais duma wax ay waxam, damay tardel, parce que taal bu Yàlla taal moom, sotti ci matt moo gën fay ko. Nga yeewu sa yuut yi fu ne jaar benn côté naan man bandi laa, man bandi laa. Yow foo nekkee bandi? Rëg-rëg lañ la boole mu doxaan sa ndey barki démboo njaay ba nga tëdd ni carrément, mu def la ni bébé, mu def la ni petit bébé. Rëg-rëg kese noq la, ñuus la ba nga duul, nga taxaw naan géejawaay bandi, man bandi laa. Géej yow foo nekkee bandi? Sa kanam gi koo xool xam ne yoroo kanamu bandi. Yow amoo marque, amoo ñaas-ñaas, amoo ñaasu kanam, mësoo doon bandi. Muy duul naan Matar Diop suba teel, waaw moo ma jëndal bi day soo biis. Matar Diop suba teel lay gërëm noonu. Kuy bëgg a Wally moom ngay jàppale. Duulkat bu mag la buuse, moo gën a bëgg a boo ne ko buuse koo bëgg ci sa xol dëgg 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 dëgg, billaahi Wally Seck moo ko gënal Sidi Diop. Day duul, dafa bëgg Wally, mais accès bi mu am ci kër Sidi Diop mënu ko am ci Wally. Comprendre ngeen? Parce que Wally foofu maanaam seenu Wally du ay falaa falaa yi. Modou Mbolo nag am na lu ko metti, sama xarit la, am na lu ko naqari trop. Modou Mbolo nee na dafa dem ci seen Wally ñu téye ko fa. Wax na nag ki ko téye, wax na ki ko téye. Waa man sama rasay lan moo ci takk nii? Waaye cott ndeyu lii nag Lii mbàjj mi la xanaa. Ah, man sama rasa yi dama ko bëgg de. Xam baa xam ngeen ni sama morom bi dañoo am béjjaaw, man rek maa amagul béjjaaw. Damaa gis muy weex ni di amaguma béjjaaw de. Thione Seck da woyoon na ko: boo gisee béjjaaw, xamal ni mooy tóortóoru dee. Yàlla bu ma gaaw a gis béjjaaw man. Waaw, Sarito Ba, maa ngi lay séen, maa ngi lay séen, maa ngi lay séen, maa ngi lay séen. Sama waa ji, sama waa ji, na fekk mu mat waay. Yaa ma gënal ba bera samu teppi la fal ndey mële. Xamante ni nit ku bon la. Saaga, wax lu ñaaw, xaste, saaga nga ba ndurootoo nit. Ngay mel ni dëmm, dëmm pëla Fuuta. Gars yi, kenn du Wally Ballago Seck. Waaye sama xarit bi nag, bëgg naa ko woo mu wax ma lan moo tax ñu téye ko ci scène bi, parce que ku ne xam ne ni Modou Mbolo, Wally da koo bëgg. Wally dafa bëgg Modou Mbolo lalal basang, mais Modou Mbolo dafa neexul a conseiller. Tux bi muy tux, mand gi muy mand léeg-léeg, ah, di dugg ci TikTok yii di wax lu ñaaw ak di yàq ay jigéen ak yooyu, xam naa looloo tax gaa yi téye ko. Ba pare moom, ah, day jël ay manque di ko ëf, te manque yooyu muy ëf ay drogue la, drogue bu bon moo nekk ci manque yooyu. Wally day bañ ku yàq Adidas, parce que programme boo xamante ni Wally bi mu ko waajalee matul sa 2 mois. Ku def ni Wally doo gis picc nit, doo gis kenn, kenn du la baal sil. Soirée Wally bii ngay gis ni, Wally waajalu ko sax lu mat 3 mois. Taf taf lañ ko organiser nii rek. Tundayam non, kenn du Wally, kenn du Mariasine. Mais wool leen ma Modou Mbolo, parce que man lépp lu xew foofu xaw ma ci dara. Waaw, man daal sama contentement ci Wally maa ngi koy wax. Sa xarit, ndeysaan, sa xarit, sa doomu ndey, lu yàgg dëgg la. Taarkalla, macha Allah. Am na lu ma doon xool sax, dama ko mujjee fàtte. Xaar ma woon la, xaar leen, xaar leen. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen anam sax. Voilà, mu ngi nii. Yéen a gis bi ñuy waajal programme bii. Programme bii ñun bi ñu koy waajal, di waajal Bercy, photo bii Barcelone la. Dañoo dem fu nekk ci àddina bi di waajal Bercy 8 mois. Salle boobu moo nekkoon salle bu gën a ngand nag ci France, ba léegi moo gën a ngand, muy Arena ako Bercy, mooy moom lañ tuddee léegi Arena. Yéen a ngi dégg, biñ fay dem booba Wally xale la, xale, xale nag màgg na, màgg daan xale màgg na. Léegi Wally buy tëgg salle bu mag, ci 3 mois la koy waajal. Influenceur yépp bëgg Wally, xale yi jong ma yépp bëgg Wally. Influenceurs yi ñaaw yi rek ñooy saaga Wally ak di ko xas, di ko waxal lu ñaaw, parce que Wally doom ju ndeyam gërëm la. Ah, ku màgga, ku màgga, ku màgga gërëm baaga xaram. Sama yaay baax na, jarul di wax. Màggal rek ñu xam lu sa ndey liggéeyoon. Voilà, Mariasine, sa liggéeyu ndey dal na la. Bu ñu bëggee am jàmm, nañ la nangu li la Yàlla defal. Bu ñu bëggul am jàmm nag, nañu contre li Yàlla nangu ci yow. Nit ku baax nga, nit ku mën sa nit, xeebuloo kenn. Wally, nitu Yàlla nga. Maag yow ay wax, man du ma dof de, du ma ngaaka. Billaahi wallaahi taalaay, am na lu la Yàlla may te mu ngi ci yow, mu ngi ci yow de, fees dell nag. Buñ ko xamoon duñ la tooñ. Da nga zaayire nag, sama waa ji, da nga zaayire, mais yaa ngi ci mbir. Ndeysaan, démb ni nga duggee ci salle bi, mais bii xeetu grand mbuba, man kan moo ma koy ñawal? Man kan moo may ñawal bii xeetu grand mbuba? Man ban programme bu mag laa war a am pour ñawlu ñaw Wally bi? Xanaa bu may takk ñaareel, su may takk ñaareel moom. Mais dama gis Wally woy ba mu neex ko rek, mu jël côté bii, jël côté bii, xar ndayu grand mbuba bi. Kenn masul def loolu ci àddina, Mariasine rekk ko def. Challenger, lii mooy challenger nag. Faramaareen yépp kontaan nañu, Faramaareen yépp kontaan nañu. Waale moo Waale bëri feem fecc ba mu yàgg rek, mu taxaw def nii, nii la taxaw def, téye korom bi, takk ndayu rasta yi, def nii soko no stress nag, def ko nii ci kaw. Waaw, nii la ko def bu soko bi.
Billaay, xam naa mu ngi naan Sokono stress, hommage à Sokono stress. Wally jox na ma kii de, hommage de, rendre na ma hommage de. Billaay, parce que xam na ne aw ma jotu ñëw. Mariasine def ni man rek, def nii, takk rasay ci kaw. Barki Seydina Muhammad, jantal nag, woykat bu ma jantal nag, mën a solo, takk ay seenam, tegle ko, sangu ba set, parfum wu nag. Barki Rasulullah, ñëw dugg ci seen bi def nii nag. Jàppale ni daal, xaar rasta yaa ngi ci kaw quoi, xam nga jëm ko takk ak benn rasta. Eh baa sama cokkoy du feeñ. Ah, watu naa sax de, war naa watu, crème épilatoire laay watoo. Ñun franc-maçon yi dañoo set nag. Ñun duñu watoo rasoir de, crème épilatoire la ñuy watee suñu cokkoy. Crème épilatoire dinañ koy watee ñun franc-maçon yi. Nga gis nag la tëjoon dëggeen mbaay taxaw def nii nag, kura faari dëggeen. Non, affaire yi mën nga ko jàpp suma gommage bi anamu suma li may susu bi may jàppee rasta bi. Mais garaawul quoi, amu ci solo. Mais daal comprendre leen rek, dama bëgg expliquer. Bi mu defee nii, mariage bi mu defee nii ba jàkkaarloog noonu yi di fecc ba mu neex ko rek, Lati Diop dëggeen mbaay jël garab. Kenn masul la def lu mel nii. Youssou Ndour sax, Youssou Ndour sax laa la wax, masul def lii. Sunu papa Youssou Ndour sol grand mbubu ba ñëpp ne waaw, nga katt ndayu grand mbubu bi xareet, téye benn côté bi nag, naan nii, naan nii, naan nii rek. Ma dem tëddi nelaw man, parce que dama la waroon téere xëy 4h45 laa yeewu. Li ci des nag, li ma wax nii, lii rek laa xam ci bis bi. Xaw ma dara lu fa xew. Moodu Mbooloo daal moo ma woo ne ma Soko am naa lu ma metti, parce que man damaa dem soirée ba ñu téema. Ma jéem a contacter Modou Mbooloo nag, xool lan mooy naqaram, mu nettali ma ko. Loolu kaa la. Xam nga programme bu amee day am, dina neex nii, lépp rafet, mais dina am ay mbóot yu ne ci suuf lu kenn dul yëg. Waaw, Modou moom temps yi soppeeku na, bàyyi na tux, bàyyi na naan, bàyyi na gens, mandeetul. Mais lan moo tax ñu koy téye? Loolu du yoon. Eh, lalal wala du moom ki du lala basang? Non, du moom.
Choco, dugg naa, maa ngi ci live bi, def naa demande.
Yaa ngi ci live bi?
Def naa demande, maa ngi ci live.
Waa, duggal gaaw, duggal, duggal, duggal. Salito, xanaa gisoo lalal basang foofu? Zal mu yàlla teral. Déggal zal bu TikTok bi, tur bu ne ngay gis ay zal mu yàlla teral. Woy loo waa mbooloo ñëw na.
Choco, nuyu naa la.
Fay naa la, sama waa ji.
Maa ngi lay ziare, maa ngi lay
Non, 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 bul ruus Modou, taalal caméra bi nga jàkkaarloog man, bul ruus.
Maa ngi lay ziare bu baax, Choco.
Kon nag kersa bi moo la jàpp ba léegi.
Waaw bilaay, mais grawul, amul problème. Yàlla nii la ko bëggee woon. Coow ci bés loo ci wax rek, dañ naan peut-être da nga jaloux wala da nga soxor wala peut-être y a quelque chose qui se passe. Ko àndal 30 ans, ko àndal ko xaaral, xaaral, may xaaral, ko àndal 30, ko àndal 20 ans.
Waaw, mais Non, Modou Mbolo, taalal sa vidéo bi wala nga fay vidéo bi, def ci benn. Bu la neexee sax mën nga ko fay, comprendre nga, mais doo ko bàyyi mu ñuul noonu. Comprendre nga, boo mënul jàkkaarloog askan bi parce que da nga ruus, parce que lii gàcce la. Artiste bu toll ni yow nga dem ci soirée Wally, ay ñoom yow Ngaaka Blindé yaa ko njëkk a way, ay ñoom Abba No Stress. Ñooñu yow yaa leen fi njëkk. Léegi fayal sa vidéo bi.
Mais grawul man.
Nga wax naka la demee. Loolu laa bëgg xam, nga nettali ma kaa bi nan la demee, lan moo tax gars yi bàyyiwuñ la nga way.
Fay naa ko,
Modou lalal basang.
Affaire bi démb le matin la commencé. Bi kone ménagères yi di séddale bracelet yi le matin. Ma ñëw, ñu dugal jox musiciens yi. Ma laaj ko, kone ne ma géré wu ma la. Mu ngi ma fa doon yuuxu sax ci bunt bi déjà.
Kan moo doon yuuxu ci buntu bi?
Kone.
Kone.
Kone mu doon yuuxu ci ba naan ma: "Boy, géré wu ma la, s'il te plaît, dama nga wax ak ma." Ne ok. Mu ne ma ñaari yoon maa ngi la koy wax bu mu ñett ma arrière.
Ku wax loolu?
Kone.
Kone.
Ménagère u Ramdan.
Ménagère u Ramdan.
Kone, waaw, ménagère ne ma géré wu ma la. Ma ne ko ok, jërëjëf. Ci koo xam pour man mérité wu ma loolu.
Déedéet.
Ñoo liggéeyandoo.
Maa la gën a yab nga baal ma quoi.
Waaw.
Bëgguma laa dagg.
Waaw.
Man maa la gën a yab, lu ne laa lay wax, mais ak lu mën a am, man xam naa ne Mariasine moom bu ko yëgee dina ko ñaawlu. Mérito woo loolu. Yow la Waly yóbbu woon Bercy, ca la lalal basang nga lalal basang yi ba mu rafet. Dama jàppoon ne Adidas bii yow ay moquette ngay lal, kon waroo dem ba foofu ah ñu lay jéem a koñe. Kàddu gaagoog Modou.
Dëgg la, mais Choco, dama jàpp, waaw, dama jàpp ne suñu borom lu mu def rek dafa gën. Xëy na peut-être mënoon naa yéeg dee ci kaw scène bi. Waaw, mënoon naa ñàkk nag, parce que morceau lalal basang bi biñ koy joué, xel yi mënoon naa dem ci Modou Mbolo, ndax xam nañ ne Modou Mbolo ci salle bi. C'est ça qui me fait mal.
Oh.
Ma ñëw.
Non, defal naa.
Ndiogu Mbaye.
Kon gée nañ ko fa, gée nañ fa lalal basang yi.
Joué nañ morceau lalal basang bi, quatrième morceau.
Non.
Ak sama bakkanu yaay. C'est ça qui me fait mal. Waaw, ma ñëw, Ndiogu Mbaye téye ma ci suuf, moom ak Amady Badiane.
Ndiogu Mbaye ak Amady Badiane.
Je vais Amady Badiane ñu téye ma, ma ne ko damaa bëgg a yéeg. Ndiogu ne ma xaaral, tourné laaj Amady, Amady Badiane ne ko non. Ndiogu Mbaye tourné ne ma non non. Ma génn jël sama sac ñibbi. Ñaari morceau laa fekkee soirée bi, ñaari morceau.
C'est normal.
Ñaari morceau, ma génn jël dem ñibbi. Nit ñi di ma woo, moo lan mooy problème bi, lan mooy problème bi, lan mooy problème bi? Maa leen mais dañoo joué sama morceau, ma yéeg, ñu ne ma doo yéeg.
Ndeysaan.
Lalal basang man ah.
Yow da ngaa dagg billet wala daggoo billet?
Damaa dagg billet aller retour, dëkk ak dëkk laa jóge, Belgique laa jóge ñëw France, dëkk ak dëkk.
Jël sa hôtel.
Jël sa hôtel sax joxuñu ma ko, man maa ko jëlal sama bopp.
Non, c'est que boo gisee man maanaam man Waly sama nit la, mais bu dëgg jotee dañ koy wax.
Boo waxee dañ naan Boo waxee
Man Waly, man lu rafet ci moom rek laay bëgg a dégg, mais nag yow tamit sama xarit nga. Yow waroo dem foofu ah ñu lay toroxal di la tutoyer.
Boo waxee dañ naan da nga soxor, boo waxee dañ naan da ngaa bëgg a yàq événement jàmbur. Waaye man Adidas Arena bi liggéey naa ci loo xam ne ci côté publicité, teg naa ko ci plateforme 5000 personnes, teg ko ci plateforme fu ma saf, fu ma dem ànd ak moom.
Wallaay.
PP ko mérito wu ma loolu, mais garaawul, xëy na peut-être suñu borom nii la ko bindee woon.
Rafetul, Waly sarak la. Billahi ñaawlu naa ko man. Njoogu Mbay def nga lu ñaaw.
Joué morceau lalal basang.
Njoogu Mbay def nga lu ñaaw, barke alxuraanu karim.
Joué morceau lalal
Yéen ñi ko téye Def ngeen lu salte loo xamante ni bu ko Waly yëgoon, billahi mën na cee jàppante ak yéen, parce que Modou Molo mii du ko ndaw.
sama bakkanu yaay.
Kii dafa marqué empreinte am Sénégal, marqué empreinte am ci diaspora bi. Yaa ngi dégg, doon daanaan bi Waly di nangul Modou Molo loolu xo du tey. Man sama kanam la man. Bercy 2016 sama kanam la man. Muy lal basang, Waly may ko temps, jox ko temps bu bëri, fonk ko. Soo bëggee Waly, nitam bu ñëwee ci yow waroo ko tuutal, waroo ko saboote. Li ngeen di def nii baaxul, barki Seydina Muhammad, dafa ñaaw. Kii jógee Belgique.
Doguma.
Belgique.
Choco, Choco.
Non.
Doguma la, mais dañ ñoom seen staff dañ ma humilier démb. Ah, dafa mel ni benn affaire bu ñu ma jàppaloon wala comprendre ma quoi. Mais bon.
Non.
Dama ne rek yàlla xëy na lii moo gënoon ci man, suñu borom.
Tu n'as pas mérité ça.
Waaw, mérito wu ma, mais nag garaawul, amul problème, amul problème.
Sidi Diop da laa gën.
Problème garaawul.
Sidi Diop da laa gën.
Bi ma seetaanee.
Ngaaka Blindé, yow lan la la gënee yow?
Bi ma seetaanee bi Diop, sama rongoñ da doon tuuru.
Gënu la.
Ci yoon bi laa ko seetaan boobu, maa ngi ñibbi. Dama leen di gis ñuy def spectacle, sama rongoñ da doon tuuru, ndax gis naa ne xeeb, dañ ma xeeb quoi.
Non.
Dañ ma xeeb, dañ ma xeeb, dañ ma voilà, dañ ma won ne bokkoo ci ñun quoi, dañ ma xeeb. Waaw, dañ ma xeeb, mais amul problème, yàlla baax na, suñu borom nii la ko bëggee woon.
Gis nga Ramdaan.
Suñu borom, waaw, suñu borom nii la ko bëggee woon.
Modou.
Waaw.
Gis nga Ramdaan, man Wally Seck moo tax xaw ma nu ma leen di def, mais boo génnee Wally, ñi ci des ñëpp nag laa la wax, ñi ci des ñëpp laa la wax, boo génnee Wally teg ko nee, ñi ci des ay dëmm lañu, nooxóor lañu, dañuy lekkante seen biir. Barki Seyduna Muhammad. Gis nga xale yu jigéen yii ñoo la mën a wax kan mooy groupe bu Ramdaan. Xoolal, dañuy gis xale bu neex, Woo ko ba foofu ne ko dinaa la booleeg Wally nga photo wu ñu jàppale yóbbu la ci hôtel yi tëddee la kat la ñoom ñëpp koy def. Eh, barki Seydina Mohamed, boo dee góor yow Modou Mbolo nga ñëw bëgg a gis Wally, dañ lay tànc. Ñoom dañuy mbubboo Wally di katta jeeg ji fii, barki Alquranu Karim. Xoolal ñoom ñëpp nag, ñi am jabar ak ñi amul jabar ak ñoom ñëppay katta ci xale Europe yi. Bu ñu ñëwee seen hôtel yi, xoolal, dañuy dugal di génne, du dugal di génne, du rocc di génne. Barki Seydina Mohamed, bu fekkee du ñu ñëw fii di njaaloo xale yu jigéen yi di leen chantage ci jëmm Wally Ballago Seck, te xam naa ne Wally bu yëgee lii dina ko naqari, mais mënu ci dara.
Mënu ci dara.
Mënu ci dara. Xoolal.
Mënu ci dara.
Man nit woo na ma, nit woo na ma, kenn ci Ramdaan da koo fay, te ci groupe bi la bokk de, da koo fay 300 € pour mu photo ak Wally. Billahi wallahi wa tallahi, dama melul ni Adamo, melu ma ne boos, mais ji koy dooma xaraam yi ñi ànd ak Wally, li ñuy def ci suuf, bu ngeen ko xamoon naa, barki Seydina Mohamed, non, da ngeen di ñaawlu loolu. Bu dul dëgg, man Yàlla bu ma fanaan tey. Ñi ànd ak Wally ñépp nag laa la wax. Maanaam dañuy mbubboo Wally, sës si Wally di jaay doole nit ñi, te ñoom duñu gat, ñoom duñu gat, duñu gat.
Parce que man comprendre naa ñu bañoon a jouer morceau Lalal Basang bi. Mën nañ wax ne peut-être dafa xat wala y a quelque chose, mais ñu jouer morceau bi en plein live, lu bees a bees, Lalal Basang, gars yi di jouer rythme bi, man ne ci suuf bëgg a yéeg, ñu ne ma doo.
Non, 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 te yaay borom morceau bi, barki Alxuraanu Karim.
Borom morceau bi.
Yaay borom woy bi.
Mënoon nañ ko ba ñu jouer. Parce que ñu ngi ci salle bi.
Modou.
Mais le fait que man ñu jouer sama morceau.
Man dama koy wax Wally, man mii, man laa, man Soko, man dama koy wax te da koy dégg. Lalal Basang bi yow sa morceau la. Fu mu ko mën a tëggee ci àddina, yow bu demoon ba Angleterre, nga dem Angleterre, yow xoolal, Lalal Basang bi dala ci war a jox sa cër. Loolu mooy yoon. An même bu dul dara sax, en tant que artiste sénégalais, li Wally bëgg yow, li Wally am yow, loolu nga bëgg. Yoon bi mu jaar foofu nga jaar, li mu doon tey loolu nga bëgg a doon ëllëg. Yaa ngi dégg, Wally Seck toll woon na fi nga toll, bëgg ku ko dimbali. Keroog ba muy topp ci ginnaaw, nu ñu koy waxeeti, ay kon caam, ay kon naan ka ñaa ay doon naw ay yooyu speak. Waaye dafa am lu ko naqari, mu dellu ginnaaw liggéey. Keroog liñ la def nii ci seenam lu méngoog loolu, ba mu joxee ay kon loxo, ay kon da ko bip, ñëpp a mer. Kon tey maanaam Wally bu tolloo fi mu toll, ñi nga xamante ni ñoom ñoo sës si Wally te xam ni Wally du gis lépp, du xam lépp, ñooñu ñoo ko war a yombalal Wally loolu. Parce que si yii nii day tax ñu bëri maanaam di ko am luñ koy jàppal. Parce que yow sénégalais nga, dala war a considérer comme nu mu considérer Sidi Diop, dala war a jox cër bi mu jox maanaam kii ni ñu koy waxee ci waay, Ngaaka Blindé. Yow Ngaaka Blindé ak yërëm yu katt ndeyam yooyu mu mel ni fi raw na la zina jaabu sarabil waat ñuulaa yam ñàng lool. Yow ngay doomu sénégalaise, mësoo dugg kaso. Ngaaka Blindé defkat la woon, bandi la woon, ci kaso bi la génnee. Bu dee Ngaaka Blindé la Wally Seck mën a yaatal ci kaw seenam, Modou Mbolo yaa ko fa gën a mérito nag. Barki ras Modou, man dama la neexal de. Man fu ma la fekk damay toj sa cottu ndey, mais damay wax dëgg, sama xol dafa naqari. Barki yaa Rasulallah.
Sidi Diop bi def duo démb ak Man maa ko gën a mérité, mais garaawul, dañ doon xeeb la rek.
Luy ndayu lii.
Xam nga gars yi, suñu borom, suñu gars yi dañ lay gis di la xeeb, di si di gën a lante, kii gën kii, xam nga kii, xam nga kii gën a, dañ lay xeeb quoi, dañ lay xeeb, humilier la facilement noonu, après jàll dem ci leneen. Man noonu laa ko jàppee, mais amul problème. Yàlla moom xëy na peut-être lii moo gën, moo gënoon, moo gën ci man. Dama jàpp ne rek lii moo gën ci man, te suñu borom li gën lay def. Amul problème Choco, Yàlla baax na.
Décourage.
Yàlla gis na lépp.
Décourage.
Waaw, jërëjëf. Yàlla gis na lépp.
Man Barki salaatul fatiha daf maa naqari.
Yàlla
Billahi wallahi taalaay daf maa naqari.
Waaw, Yàlla gis na lépp, Yàlla gis na lépp.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na Choco, Yàlla baax na.
Fu ñu sikkee Wally rek, groupe am moo tax ñu sikk ko. Fu ñu sikkee Wally, groupe am moo tax ñu sikk ko. Ay dëmm rek ko wër laa la wax, déggoo li ma la wax expliqué xanaa.
Dama Amady Badiane.
Yow Amady Badiane a gën a way doxaan ndeyam nga naan man Amady Badiane. Li mu def jabaram ji, li mu def jabaram ji barki Demba Ndiaye, Amady Badiane a gën. Amady Badiane moo daan yónni Adamo, yaa ngi may dégg, di ko wax secret groupe bi. Yëgoo bi ko Adamo di wili pande. Amady gën a bon.
Man xam.
Xam nga man lu ñaaw yooyu duma ko seetaan, mais daal xam naa ne.
Man Mbaye Si Ndiaye mooy sama xarit ci dugub. Mbaye Si Ndiaye moom ku baax la.
Nit ko man Mbaye Si Ndiaye.
Mbaye Si Ndiaye du téye kenn ci seen Wally.
déggu li ma la
Même Armand Ndiaye yoonam nekku ci. Waaw, xanaa ak sama waa ji xaale mbay dogo, waaye ñi ci des ñëpp dañoo toj seen cottu ndey. Loolu moom dama ko xam.
Mais garaawul, Yàlla ba Yàlla nii la ko bëggee woon. Xëy na peut-être dafa gën ci man. Xam nga suñu borom buy defar dafay mel ni déjà lu yàq. Man xëy na dama jàpp ne bëggoon naa ko, mais xëy nekkul sama wërsëg. Amaana ñi ma fekk si yéene wuñ ma woon loolu quoi, parce que lix boobu xam nga dafa neex.
Non.
Sénégalais baaxul. Waaw, yéene wuñ.
Yow pourtant yow dugg nga ci live Rox, dugg nga ci live Rox, ñu nekk ci 3000, 4000 personnes, nga ni xoolal damay dem ci soirée Wally parce que du ma fa ko tuuti, parce que man sama jëmu bopp maa nekkoon 2016 ca Bercy ak Wally, premier programme bu gën a mag. Yow programme boobu moo ëppoon pression. Déggoo ma de, nga koy waxtaane ci ay plateforme yu mag. Man gis naa la bi affaire bi di waaj, fu ne nga dem publicité. Yow li nga ci liggéeyal Wally, ñooñu téye la sax defuñu ko. Barki Seydina ma xam te bu la neexoon nga ni man artiste laa comme Wally. Yow woykat nga comme Wally Seck.
Loolu moo ma metti loolu.
Maanaam Wally moo la ëpp sens, moo la gën a siw, comprendre nga? Waaw, mais woykat nga, génne na cassette, génne nga cassette, def na ay soirée, def nga ay soirée, mais Yàlla moom mooy yamale, mooy yamale, moo may kii lii, may kii laa. Wërsëg yamul. Foofu laa bëggoon waxee.
Wërsëg Yàlla mooy maye. Xëy na bu ma ne yoroon ay millions du demee noonu.
Déggoo li ma lay wax.
Yorul dañ lay xeeb. Damay voilà, loolu la, mais àdduna amul garaawul.
Mais lan moo tax teewul Sidi Diop?
Yàlla gis na lépp, Choco, Yàlla gis na lépp. Nañ bàyyi Yàlla suñu borom, Yàlla gis na lépp. Billaay, Yàlla gis na lépp quoi, garaawul. Yàlla gis na lépp.
Modou.
Alxuraanu karim. Xol bu rafet laa ko defee.
Bul jooy.
Publicité bi normal.
Xoolal.
Suñu borom gis na lépp.
Fils, fils.
Amal jàmm, Choco, maa ngi wàcc.
Wàccal, wàccal quoi, xam naa la, wàccal, wàccal.
Maa ngi wàcc, nekk ci Jàmm.
wàccal. Amal jàmm. Non mais lii dafa salte, lii dafa ñaaw. Barki salaatu ala nabi dafa ñaaw. Xol bi dafa jeex. Yéen xamu leen lu mu maanaam lu ko jooyloo. Xool Sénégalais yi di reetaan, kii di jooy ngeen koy ree. Xam ngeen lan mooy cër bi nga moom? Man barki démb rek Urita bi mu jëlee sama cër jox ko Maam Ndiaye Savon magale ko, fii laa toog, sama xol bi di bëgg kattan ndeyam wadd, jooy rek laa deful keroog. Dafa am loo xamante ni li nga moom yow, buñ la joxul sa cër yow da ngay am lu la metti quoi. Mérité wul ngeen koy reetaan. Modou Molo fu mu dem bëgg waalem lay fësal. Modou Molo fu mu dem Waly lay sagoo, te pourtant artiste la, waykat la comme Wally. Bëgg na carrière, bëgg na moom dem ba ëllëg muy tëgg ay Bercy. Moom bëgg na bu ëllëgee muy tëgg, même bu mënul tëgg Bercy, muy tëgg ay Titan, muy tëgg ay Adidas, di tëgg ay Zénith. Xam nga nit la comme nit ñi. Moom moo mag Wally. Bu ko magul Wally, li mu koy magee bëriwul, ay morom lañ, ñoo bokk génération. Yàlla nag moom mooy may kii tuuti. Déggu leen Pape Diouf, Yàlla sunu borom dafa bind doomu aadama waaye yamalewu leen. Ñii mu may lu tuut, ñii lu yam, ñee nag dara. Loolu daal mbiru Yàlla la. Yàlla mooy sunu borom be du deñ, du deñ, du deñ. Yàllaa ko def. Ci dégg dégg, Yàlla moo may Wally tur, may ko succès, may ko buzz. Buzz bi ko Yàlla may nag da ci war a partager ak ay nawlem. Wally ku xam partage la. Ku dem seenam dalay jox micro ba pare way la, jox la nga way, mu yëkkati xaalis. Wally bu lay may ci seen du compter di def nii, du baatare, day sëq nii rek ñëw jox la. Yéen ngeen ni da ngeen bëgg a Wally, yéen bëggu leen Wally. Yéen waa Ramadaan laa, yéen bëggu leen Wally de. Ay caga yu góor ngeen, da ngeen di topp di kataate rek. Yéen a fi dàqkat. Xale bu jigéen bu rafet bu ma dajal, yàgg nañ ma jox seeni preuve. Barki Seydina Mohamed. Te li may wax nii day dépendre rek. Modou Molo, Modou Molo bu baalewul ñi ngeen katt ñëpp, bu ngeen moytul sax ay dambal di ngeen ko gis. Barki billahi du ma waxantu. Man bëgg a Wally moo tax du ma laal ku jege Wally. Mais li ngeen def Modou Molo nii, barki Seydina Mohamed, daf ma naqari. Da ngeen ko tutuwaaye, da ngeen ko tuutal. Man li ma gën a bañ sama àdduna mooy kuy xeex nit, di ko tuutal, di ko saboote, di ko saboote. Europe fii kenn amul jot. Man maa ngi ñëw ma, man demuma, te sama xol bi yépp mu ngi woon foofu. Dama sot ba dernier moment, dama sot ba nelaw. Modou Molo jóge ba Belgique. Belgique dafa sori, Barcelone moo gën a jege, te man dew ma.
Modou Mbolo jóge ba Belgique, di woykat, di artiste, di nawle Wally Seck, ñëw ba ci seenu Wally Seck. Duo bi mu defoon ak Wally Seck ci ay jamono depuis 2016 ba muy gën a metti, Wally lu mu ci xam? Mu ngi way rek. Wally mu ngi way rek, yoonam nekku ci, yoonam newu ci. Mais Amady Badiane yàgg na doon doomu xaraam, ku toj lëfal ndeyam la moom. Wally Seck dafa xamul nu muy bàyyee Amady, mais Amady ku katt lëfal ndeyam la. Na ñëpp a bind, na ñëpp a bind Modou Mbolo, def ci ay kër. Loolu laa bëgg a dégg. Bind leen Modou Mbolo, ngeen def ay kër yu bari. Te billaahi wallaahi, su Modou Mbolo déclaré guerre ci Ramdan, maa koy engagé. Et xanaa xamu leen gel yi ngeen di katta samay xarit lañ. Man ay xaritu caga dama ko am. Am naa xaritu góor jigéen, am naa xaritu lesbienne, am naa xaritu nit ku baax, am naa xaritu ilimaan, am naa xaritu sàcc, am naa xaritu bandi, am naa xaritu man Alasi Caam rëy dambal sax sama xarit la, borom koy bu rëy bi sama xarit la. Man ñëpp sama, man dama bëri ay xarit. Da ngeen foog ni Salito rek mooy sama xarit. Am naa xarit façon bu ne, ay caga sax samay xarit lañ. Barki Seydina Mohamed, da ngeen di jógee Europe, da ngeen di jógee Sénégal, ñëw fii ànd ak Wally, war a liggéeyal Wally, du ngeen ko def. Am na gel boo xamante ni xoolal fa la dëkk waay, Allemagne, jóge na Allemagne dem ba France, war a gisanteeg Wally, te Wally da koo bëgg, doom la ci Wally Seck. Billahi wallahi wa tallaahi, booy faramaaree nii ku mu jaar pour mu yóbbu ko ci Wally, mu ni ko ñëwal sama hôtel. Ku mu ci dem hôtelam nga commencé di ko raay. Mën naa wax tur de, mën naa wax tur te maa ngi ak ay preuve. Ay caga yu katt seen nday ngeen yéen, ay doomaraam ngeen, ay naafeq ngeen, du ngeen nit ñu baax, sincère wu leen. Da ngeen di ànd ak Wally di yàqal Wally. Da ngeen ni yéen da ngeen di sax liggéey Wally, yéen da ngeen di liggéeyal Wally. Modou Mbolo bu bëggee loolu guerre bi, ma teg ndayu preuve yëpp yëpp, te genn wàll gi yëpp am jabar Sénégal, ah, bàyyi seen jabar Sénégal ñëw di katt ay caga. Mais xale boobu noonu ma tegal loolu, kooku du caga. Boo ko raayee day jug dem. Photo Wally jaralu ko muy joxe datam. Ñaata xale yu jigéen la ñu katt ba ñuy bëgg a dee tam gisuñu Wally? Ñaata li may wax nii, barki alxuraanu karim, dañ naan laan xoolal, ñëwal hôtel ba, après di nga gis Mariasine, nga dem hôtel ba. Barki Seydina Muhammad, dañ lay tëddee ba sa data bi jeex, sa ñeexu data bi day jeex. Barki Seydina Muhammad, dañu kat seen ndey, ay caga yu dëgg seen ndey lañ, ay caga yu kat ndeyam lañu. Li ñu lay wax du dëgg, tëddee la rek la ñu bëgg. Léeg-léeg sax ñu tëddee la ba pare dem dee Wally ne ko woyal diw, nga dégg ñu ne ay saa sama rakk jee borom France woo naa la. Xoolal gel yi Wally di woy yu bëri. Xoolal barki Seydina Muhammad, dañ leen kat, dañ leen kat katta yu metti, te ñiy ànd ak Wally ñoo lay santaal katt sa ndey katt la. Ay doomaraam ngeen. Billahi wallahi, duma wax lu amul preuve. Na Modou Mbolo ne Soko ba ñu ma ci dara rek. Wally moom duma ko laal, Wally moom duma ko laal. Mais doomeraam yi nekk biir Ramdan yëpp, seeni preuve ni mu nekkee ci Adamo yu ko gën a ñàng moo nekk ci man. Billahi wallahi taala, billahi wallahi watallaahi, ma ni ñu ci bëri seeni koy ngi ci man di barki Yàlla bi, billahi seeni koy ngi ci man. Pourquoi ngeen soxor? Pourquoi ngeen bon? Pourquoi yéen ngeen bon? Pourquoi yéen ngeen bon? Ànd ak nit ku siw jar na ngay katt ay doomu jàmbur. Li may wax nii mën naa yéegal ay gel yu bari ñu seede ko. Man Soko lu ma wax dëgg la. Bëgguma woon sax live tey, mais bi ma Modou Mbolo wooyee sama xol bi siisu na. Ay caga ngeen, yéen a ngi ci appel vidéo yi. Billaahi, kattante guddi, kattante bëccëg, te bu ngeen ñëwee France di kattante, di dugal, di génnee. Am na ci boo yoo xamante ni ñàkk gëm seen bopp moo tax ngeen leen di katt. Man Wally Seck way ma jaral na ma may joxe sama bajo, maa bañ laa lay wax. Fa toog Wally jarul ngeen di joxe seen weeni ñu leen nàmp laa wax. Lan la?
Artiste la, star la, nit la, ban ni doomu aadama la.